May doon xale, sama papa daf ma daan faral di wax naan Japonais yi dañoo xam ñetti doole yii: dooley jaasi, dooley or ak dooley seetu. Jaasi day symboliser dooley ngànnaay. Tey réew yaa ngi investir xaalis bu bari lool ci arme ngir am respect ci yeneen réew yi. Or day symboliser dooley xaalis. Am na léeb buy wax naan "Remember the golden rule", fàttalikul luwaa or bi. Loolu mooy ki am or mooy tëral luwaa yi. Seetu moom day symboliser dooley xam sa bopp. Japonais yi dañuy wax ne am xam-xam ci sa bopp mooy bi gën a fort ci ñetti yooyu. Boo toppee mbooloo mi di def li ñuy def nag, résultat bii ngay am. Boo dee employé bu am kër, effort yi ngay def ci sa liggéey. Bi ci njëkk mooy da ngay liggéey pour entreprise bi. Employé yi ñooy def business bi ak borom business bi ñu riche ak ñi am part ci business bi, waaye duñ def seen bopp riche mukk. Ñaareel ba mooy da ngay liggéey pour état bi. Gouvernement bi day jël wàllam ci sa salaire balaa nga koy gis. Ñetteel ba mooy da ngay liggéey pour banque bi. Gannaaw impôt, sa dépense bi gën a rëy mooy crédit bi banque bi di jël ci yow. Richesse ñi ngi koy xaymaa ci ñaata xaalis la say actif di jur boo ko comparé ak say dépense. Bu say actif di génnee lu ëpp li ngay soxla pour dépenser yépp, xamal ne riche nga. Lii mooy sunu quatrième vidéo ci Rich Dad Poor Dad. Robert Kiyosaki moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Waxoon naa leen xaalis du saafara problème yi. Xaalis sax mën naa yokk ay problème. Léeg-léeg xaalis dina ñëw di gën a leeral défaut yi nekk ci nit ki. Looloo waral en général ngay gis nit ku am xaalis ci lu gaaw delluwaat ci ñàkk ci lu gaaw. Comme ñuy gagné loterie wala ñuy donn alal. Ñooñu bu ñuy ñàkkaat seen xaalis, ci situation bu gën a bon la ñuy mujj. Xaalis li muy def mooy leeral li nekk ci bopp nit ki. Boo nekkee dépensé kat, am xaalis bu gën a bari du def lu mooy yokk say dépense. Robert Kiyosaki nee na: man ak Mike demoon nañ école jàng ngir am diplôme ak man-manu professionnel. Yooyu lu baax la. Jàng nañ nu ñuy wuutee xaalis ci suñu compétence professionnelle yooyu. Ci 1960 yi bi may nekk école, buñ gisaan xale bu jàmbaar école, automatiquement dañuy jàpp ne docteur lay doon, ndax booba docteur moo nekkoon liggéey bu ëpp xaalis. Waaye tey docteur yaa ngi jànkuwanteel ak jafe-jafe xaalis yoo xam ne yéenewuma ko sax sama noon bi ma gën a bañ. Tey xale yi lu ñuy rêvé mooy doon ay athlètes yu siiw, ay acteurs de film, ay musiciens ak ay chefs yi entreprise, ndax foofu la xaalis bi nekk. Loolu moo tax lu jafe la tey ngay motiver xale yi ci école, parce que xam nañ ne réussir nekkatul lu aju ci ay diplôme kese comme ni mu doonoon avant. Nit ñi dañuy génnee école te duñ ànd ak benn xam-xam ci xaalis. Am na ay millions yi nit yu jàng, am carrière, liggéey bu réussir, waaye buñ demee ba ci kanam dañuy tàbbi ci jafe-jafe xaalis. Ñuy gën a liggéey waaye duñ avancé. Liñ amul ci seen éducation mooy naka la ñuy gérer xaalis. Loolu mooy mën-mën ci xaalis, mooy lan ngay def ci xaalis bi ngay am, noo koy garder ba nit ñi duñ ko jël ci yow, mu nekk ci yow diir bu gën a yàgg, ak noo koy defee mu lay liggéeyal bu baax. Nit ñu bari comprendre uñ lu tax ñuy am jafe-jafe xaalis, parce que xamuñ ñuy xaalis di doxee. Nit mën naa jàng bu baax, réussir ci liggéeyam, waaye du xam dara ci xaalis. Façon nit kooku mooy yokk li muy liggéey fu mu toll, ndax li mu jàng kese mooy naka lay liggéeyee liggéey bu gën a baax. Jàngul naka lay defee xaalis mu koy liggéeyal. Am na yoon buñ miinee nit ki ñuy jàppee liggéeykat. Nit kooku ku jàng lay doon. Bu marié, nekk en couple, loué benn appartement dëkk ci. Problème bi mooy bu ñu demee tuuti, appartement bi day xat ak ñoom. Ñu décider épargner xaalis ngir jënd kër gu ñuy rêver pour seen njaboot. Buñ tollee fii, ñaari revenu la ñuy am. Bu dee couple bi ñoom ñaar ñëpp a ngi liggéey, ñu concentré wu ci seen carrière. Seen revenu commencé di yokku, mais seeni dépense day yokku comme ni seen revenu di yokkoo. Bu seen revenu yokkoo, ñu décider jënd kër gañ doon rêver. Buñ dëkkee ci kër gi ba noppi, dañuy fay taxe pour kër gi. Après ñu jënd oto bu bees ak ay meubles yu bees pour décorer kër gi. Dañuy jékki-jékki rek gis ne ñoo ngi fees dell ak i passif. Dañuy tënku ci li ñu tuddee the rat race. Xaalis bu ñu am mu yem ci ay passif, duñ avancé mukk. Bu ñu amee doom, yokk li ñuy liggéey te xaalis bu ñu am mu dem ci passif ak fay bor. Ñooñu duñ mës a comprendre ne li leen andil jafe-jafe xaalis mooy ni ñuy dépenser seen xaalis bi ñuy am. Te loolu ñàkk yar ci xaalis ak ñàkk xam différence bi nekk ci diggante actif ak passif moo leen ko teg. Néew na xaalis bu gën a bari di saafara problème mu xaalis. Robert Kiyosaki nee na: dafa am sama benn xarit buy faral di wax naan boo gisee ne yaa ngi ci biir pax moo xam ne yaa koy gasal sa bopp, da ngaa war a arrêté ngas mi. Ba may doon xale, sama papa daf ma daan faral di wax naan Japonais yi dañoo xam ñetti doole yii: dooley jaasi, dooley or ak dooley seetu. Jaasi day symboliser dooley ngànnaay. Tey réew yaa ngi investir xaalis bu bari lool ci arme ngir am respect ci yeneen réew yi. Or day symboliser dooley xaalis. Am na léeb buy wax naan "Remember the golden rule", fàttalikul luwaa or bi. Loolu mooy ki am or mooy tëral luwaa yi. Seetu moom day symboliser dooley xam sa bopp. Japonais yi dañuy wax ne am xam-xam ci sa bopp mooy bi gën a fort ci ñetti yooyu. Pauvre yi ak classe moyenne bi dañuy faral di bàyyi dooley xaalis mu leen di wommat, jóg di liggéey lu gën a métti te laajuñ seen bopp est-ce que li ñuy def am na sens. Buñ utiliser woon dooley seetu, dinañ laaj seen bopp est-ce que li ñuy def am na sens, au lieu ñuy wóolu seen xam-xamu bopp.
Nit ñu bari dañuy topp mbooloo mi rek di def li ñépp di def. Dañuy bëgg a niroog ñeneen ñi. Bokk na ci lu nit gën a ragal mooy doon ku différent, wuuteeg ñeneen ñi. Ragal googu moo tere ñu bari ñi wut yoon wu bees ngir saafara seeni problème. Sama papa ji jàng daf ma waxoon ne Japonais yi pouvoiru seetu lañ gën a jox valeur, ndax xool ci seetu lañ mën a gisee dëgg. Ragal kese moo waral ngay dégg nit di wax naan del def lu wóor. Loolu nag fu nekk lay xewee, moo xam ci sport la, relation, liggéey wala xaalis. Léeg-léeg day baax ñu xool suñu bopp ci seetu, nangu lu ñuy sentir ci biir au lieu ñuy ragal. Man ak Mike, bañ amee 16 ans lañ tàmbalee am problème école. Nekkuñ woon ay xale yu bon, mais dañoo commencé woon di séparé woo ak mbooloo mi. Ñoo ngi doon liggéeyal papaay Mike après école ak ci weekend yi. Bu ñu wàccaan, léeg-léeg man ak Mike dañ daan toog ak père riche buy am réunion ak banquier yi, avocat yeeg comptable yi, investisseurs yi ak employé yi. Kooku mooy waa ji bàyyi woon école ba muy am 13 ans. Tey mooy jiite di laaj ak a digal ay nit yu am diplôme yu kawe. Dañuy ñëw toog ci kanamam di ragal mu ñàkk rafetlu seen liggéey. Kii mooy waa ji d'accordu toon topp mbooloo mi di def li ñuy def. Moom moo doon xalaatal boppam, du jël xalaatu ñeneen. Dafa bañoon kàddu yu mel ni nii lañ ko war a defee parce que nii la ko ñépp di defee. Dafa bañoon tamit baatu manuma ko. Soo bëggee mu def dara, nee ko yaakaar naa mënoo koo def. Man ak Mike ci réunion père riche yi lañ jàngee lu ëpp lañ jàngee woon école ak at yañ fa def yépp. Papay Mike yeewu wutoon ci téere yi, waaye amoon na éducation financière, moo taxoon mu réussir. Daan nañu wax ay yoon naan ñu nit ku yeewu dëgg mooy kiy jël nit ñi ko gën a yeewu ñu koy liggéeyal. Moo taxoon man ak Mike amoon nañ bénéfice su passé ay waxtu yu bari di déglu ak jàngee ci nit ñi yeewu. Looloo tax man ak Mike daawuñ d'accord ci li daan jàngalekat yi di wax école, muy li andi woon problème yi. Saa yu jàngalekat bi waxee ne bu ngeen amul note yu baax du ngeen réussir ci monde réalité, man ak Mike dañuy am surprise. Buñ ñu waxee ne ñu topp leen règle yi, bu leen wuuteeg élèves yi, dañuy gis ne école day décourager nit ñi ci créativité. Boobu lañ tàmbalee comprendre li ñu père riche waxoon ne ñu école dañ ko andi pour mu defar employé yu baax, mais du defar ay employeur. Léeg-léeg man ak Mike dañ daan laaj jàngalekat bi ne ko est-ce que lu ñuy jàng mën nañ ko appliquer ci monde réalité, ak lu tax duñ mës a jàng xaalis ak naka lay doxee. Réponse bu ñuy faral di jot mooy xaalis amul importance noonu, bu ngeen réussir ci jàng xaalis bi dina ñëw. Nuñ doon gën a xamee doolee xaalis, di gën a wuuteeg jàngalekat yi ak sunuy collègue. Sama papa ji jàng père pauvre masuma teg pression ngir ma am note yu baax école, waaye dañoo tàmbali woon di werante maak moom ci wàllu xaalis. Ba may am 16 ans, yaakaar naa sama parents yi maa leen gënoon a am fondation bu baax ci xaalis. Booba mënoon naa comprendre comptable yi yëngu ci impôt, avocat yi ak banquier yi. Amoon naa xam-xam ci immobilier, investissement ak yu mel noonu. Wuuteeg sama papa, moom ci yeneen jàngalekat yi kese la daan waxtaanee. Benn bés sama papa dafa maa wax ne ma këram mooy investissement am bi gën a rëy. Maak moom ñi werante ci loolu ndax d'accord maak moom ci loolu. Boobu laa ko wan li tax ma jàpp ne kër nekkul investissement bu baax. Ñaari kër yi ñoo lay wan wuutee gi père riche wuuteeg père pauvre ci wàllu kër. Père pauvre dafa gëm ne këram actif la, père riche gëm ne kër passif la. Maa ngi fàttaliku bi ma dessiné diagramme bi pour sama papa père pauvre, di ko wan direction bi xaalisam di circuler. Wanoon naa ko tamit dépense yi ànd ak am kër. Kër gu gën a rëy égal dépense yu gën a bëri. Xaalis bi day continuer di dem ci dépense yi. Tey nit ñu bëri dañuy weddi ne kër nekkul actif. Xam naa ne rêve nit ñu bëri mooy am kër gu rëy, te kër googu mooy doon seen investissement bu gën a mag. Xam naa ne am sa kërug bopp moo gën ñàkk am dara. Man simplement dama leen di wan beneen yoon buñ mën a gisee gëm-gëm bi ñu am ci kër. Man ak sama jabar, buñ bëggoon a jënd kër gu gën a rëy, gën a rafet, xam nañ ne du nekk actif, passif lay doon, ndax day génnee xaalis ci sunu poche. Jël décision jënd kër ñàkk a investir dina waral ñett yii. Bi ci njëkk mooy perte temps boo xam ne boo ci amoon actif mën na cee màgg gën a am valeur. Ñaareel ba mooy perte capital boo mënoon a yokk ci li ngay investir. Ñetteel ba mooy perte éducation, ndax boo investirul doo am expérience ci investissement, doo mës a doon ku mën a investir. Waxuma la bul jënd kër nag. Li ma wax mooy da ngaa war a comprendre différence su actif ak passif. Robert Kiyosaki nee na: man su ma bëggee am kër gu gën a rëy, damay njëkk a jënd actif buy jur xaalis bu mën a jënd kër googu. Sama papa ji jàng état financier am day wane nit koo xam ne fu mu tollu day daw te du mës a am lim soxla ci xaalis. Moom ay dépense am daa tolloog xaalis bi dugg ci loxoom. Moo tax du mës a am lum investir. Résultat bi loolu jur nag mooy ay passifam ñoo gën a bëri actifam. Fii dañ lay won état financier u père pauvre. Soo xoolee ay revenu am ak i dépense am ñoo tolloo, mais ay passifam ñoo ëpp actifam. État financier u père riche moom day wane dund boo xam ne boromam da koo passé ci investir ak wàññi ay passifam. Revenu am ñoo ëpp ay dépense am, ay actifam tamit ñoo ëpp fuuf ay passifam. Lu tax riche yi di gën a nekk riche? État financier u père riche day wane lu tax riche yi di gën a nekk riche. Moom xaalis bi dugg ci loxoom day jur beneen xaalis bu bari ngir couvrir ay dépense am. Li des ginnaaw dépense am da koy investiraat ci ay actifam. Actifam day continuer di màgg, moo tax revenu bu muy jur tamit day màggaaleeg moom. Résultat bi mooy riche bi day gën a nekk riche.
Lu tax classe moyenne bi di dund jafe-jafe? Classe moyenne bi, fu ñu toll ñoo ngi am jafe-jafe xaalis. Ñoom seen revenu principal mi ngi bàyyeekoo ci salaire. Bu seen salaire yokkoo, lu ñuy fay impôt yokku. Seen dépense tamit day yokku ni seen salaire di yokkoo. Ñoom seen kër lañ jàppee actif bi gën a mag au lieu ñuy investir ci actif buy dugal xaalis. Dépense gu bari moo dugal famille yu bari ci yenu ay bor ak avenir bu lëndëm. Boo comprendre différence su actif ak passif ba noppi, na nga concentrer say effort ci jënd actif. Continuer ci loolu te nga moytu passif yi ak dépense yi na wàññeeku. Kon xaalis bi dina continuer di dugg ci say actif. Balaa mu yàgg dara, di nga mën a def investissement yu mag yu lay andil ay millions yu bari. Mooy investissement yooyu classe moyenne bi di jàppee risque. Nekkul risque, mais ñoom ñoo amul xam-xam ci xaalis. Boo toppee mbooloo mi di def li ñuy def nag, résultat bii ngay am. Boo dee employé bu am kër, effort yi ngay def ci sa liggéey. Bi ci njëkk mooy da ngay liggéey pour entreprise bi. Employé yi ñooy def business bi ak borom business bi ñu riche ak ñi am part ci business bi, waaye duñ def seen bopp riche mukk. Ñaareel ba mooy da ngay liggéey pour état bi. Gouvernement bi day jël wàllam ci sa salaire balaa nga koy gis. Ñetteel ba mooy da ngay liggéey pour banque bi. Gannaaw impôt, sa dépense bi gën a rëy mooy crédit bi banque bi di jël ci yow. Li nga war a jàng mooy nooy defee say effort mu lay jëriñ yaak sa njaboot directement, au lieu ngay jiital entreprise bi, état bi wala banque bi. Boo décidé concentré wu ci say mbiri bopp, say effort nga def ko ci wut actif, bàyyi daw ci ginnaaw ñu yokkal la salaire. Nooy tëralee say objectif? Nit ñu bari dañoo war a garder seen liggéey, sukkandiku ci seen salaire pour am luñ jëndee actif. Bu seen actif di màgg, naka lañ koy mesurer ci wàllu réussir? Naka lay nit di xamee ne nekk na riche? Robert Kiyosaki nee na: "Man ni may définir riche mooy bu nit ki bàyyi woon liggéey tey, diir bu tollu nan ci kanam la mën a dund ak lim am, di def ay dépense am ni mu waree." Richesse ñi ngi koy xaymaa ci ñaata xaalis la say actif di jur boo ko comparé ak say dépense. Bu say actif di génnee lu ëpp li ngay soxla pour dépenser yépp, xamal ne riche nga. Soo bëggee gën a nekk riche, li nga war a def mooy di yokk actif yi tey investir. Fàttalikul ne riche yi dañuy jënd actif, pauvre yi ñoom dépenser kese la ñuy def. Classe moyenne bi di jënd ay passif, jàppee ko actif. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.